Yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Su ne mën nañ ne ki nga xam ni moo di njiit réew mi le, rapport de force yi nga xam ni da koy utiliser, moom mi di Samba Dang ci la dara ñëw wax ci addu ci gémale kàddam bu baax a baax ak li nga xam ni moo di gis-gisam ak jàngatam, rawat na fi nga xam ni moo di Assemblée nationale. Ginnaaw bi moom mi njiit réew mi daal di prêt bu baax a baax ngir fagagal atum askanu Sénégal gi le, ngir fagagal askanu Sénégal ci lan, ci luwaa yi nga xam ni dugal na ko foofee ngir kat ñu daal di saytu bu baax a baax. Moom mi pour fexe rien du dara lu dul fexe ki nga xam moo di njiit réew mi daal di mën a toog bu baax comme ni mu ko defee puusaat jëlee élection. Ci loolee moom Samba Dang daal di jàpp ni lii amul lenn lu dul coup d'état constitutionnel. Waaye ci coup d'état constitutionnel boobu lépp mën nañ ne gis nañu bu baax a baax moom la njiit réew mi saa su ne nu muy doxalee leen ak di manœuvrer ak di manipuler leen li nga xam ne moo jëm ci suñu institution. Mu nekk mbir yi nga xam ne saa su ne loolee lu ñaaw dong rek la. Ndax kat moom Samba Dang di xamle bu baax ki di njiit réew mi le, saa su ne bu bëggee def dara amul ci xool kii la ciy xool wala kee la ci xool. Moom saa su ne xam na ni bu baax a baax foofee nga xam ni moo di Assemblée nationale, saa bu lu mu bëgg a jàllale dina fa jàll. Ndax kat ay député am daanaka mën nañ ne ñoo fa nekk, donte saa su ne gis nañu taxawaay bi nga xam ni foofee am na fa. Loole mu nekk mbir yi nga xam ni yéeme na. Waaye ci ginnaaw yéeme boobu tamit mën nañ ne gis nañu jour boobu le, donte ñi nga xam ne ñoo di député opposition bi le ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan, waaye daanaka nag ñii di takk der ñoo ñëw foofu daal leen fa génneen. Mu nekk bi le ñaari yoon ci sànn daanaka ci li nga xam moo di 13e législature bi le. Daan tax na ki nga xam ni moo di moom Samba Dang daal di indi article leeral bu baax a baax jëmuwaay bi nga xam ni foofa ca assemblée noonu la war di doxee ak li nga xam ni président lu ko yoon may. Waaye mën nañ ne saa su ne salfaaño ak yelleef rek ci sarti la ñuy gis boobu ba léegi moom ni ko moom mi nga xam ne moo di njiit réew mi di ko def. Ndax kat saa su ne moom njiit réew mi la mën nañ ne lépp loo xam li muy def lu nekk la da ci xool li nga xam ni moo di arrangement am kese. Saa su ne su nekkee li nga xam ne lu baax ci moom la, amul lenn loo xam ne dina ci xool askanu Sénégal gii. Moom sax njiit réew mi la mën nañ ne loolu dafay nekk mbir bi nga xam ne yéeme na, te nekk na mbir bi nga xam ne Sénégal gi la képp ko xam ne yàgg ngaa topp wala nga bàyyi xel Macky Sall mi la, saa su ne lu mu bëgg kenn mënu ko tere ba du am. Te loolu mën nañ ne saa su ne tamit saay bu day nekk nit ki nga xam ne ku daal di fayantoo ci askanu Sénégal gi la.